Di am mbégte loolu ci wuy si woote bii nga xam ne woo ngeen ñu ko ci pàkk bu sell bi. Di fàttali ko rek ak a ñaanal suñu wayjur woo xam ne moo ñu njëkk a woo ci barab bi di Cheikh Mouhamadul Bachir, te tey suñu borom dogal mu wuute jataay bi. Di ñaan foofe mu nekk suñu borom yeesal yërmandeem ca kawam ak booleem way dawla yi fa nekk rek. Ni ko sunu mbokk mi waxee, ñu ngi jéggulu ci yeex a agsi gi. Xam naa biir dëkk bi moo xaw xat ngir xew-xewi ndogu yeeg yooyu. Tomb biñ tànnoon ngir ñu def ci waxtaan mooy Cheikhul Xadim al aalimu rabbani, muy tomb boo xam ne tomb bu matale la ci dunduk sëriñ bi, di tomb boo xam ne tomb bu jamono soxla la yit nag, ndax melo woowu ñu bëgg a waxtaane ci Cheikhul Xadim day melo woo xam ne sunu boroom daf koo sàkku ci ñun ñëpp. Kunu rabbaniyin bi ko sunu boroom di wax, jullit ñëpp ko bokk. Kon kenn ku nekk ci ñun sunu boroom sàkku na ci moom mu nekk ab rabbaani. Kon nag buñ dee waxtaanee Cheikhul Xadim ak melo woowu moom ni mu ko jëmmale ak yi daje ci moom bañ mën a saxal ne moom rabbaani la woon, loolu danañu dimbali ci ni ko suñ boroom sàkkoo ci ñun, kenn ku nekk ci ñun xoolaat boppam ba xam fan la toll ci ndigalul Yàlla loolu, fan la toll ci góorgóorlu ba melowoo melokaan yooyu, fan la toll ci góorgóorlu ba mën a taxawee taxawaay yi nga xam ne moom la jëmm jooju war a taxawee. Moo tax njëkk ñuy tàbbi ci loolu dañuy dikk ci ulama tafsir yi ak boroom xam-xam yi ni ñu melale ñan ñooy ar-rabbaniyun, ñi nga xam ne dañ leen a baat bi nag day mel ne koo xam ne dafa delluwaat ci Yàlla, dañ koy askanale suñu borom, koo xam ne léppam Yàlla la. Baat bi mën naa tekki lool, waaye nag am na ay critères yoo xam ne mooy daje ci nit ñi doo ko tudde kooku. Moo tax boroom xam-xam yi dañoo posé ay question ci laaj ñan ñooy rabbaniyuuna yi ak naka ngay def ba doon ko yow, maanaam naka ngay def ba doon ko. Am na ci ñoom ñu wax ne rabbaani yi mooy koo xam ne jaamu Yàlla boo xam ne dundam gépp Yàlla la. Suñ ne dundam gépp Yàlla la nag day mel ne ndar képp na lépp, waaye du tee dañuy tuddaat ay qualité ci biir dund googu nag, ay yëngatu ak ay jëf ak i melo yoo xam ne lépp da koy delloowaat ci Yàlla, dañ koy détaillé waat. Mooy koo xam ne suy dund day dund ngir Yàlla, suy wax wax ji Yàlla kese lay doon. Foofu rek buñ fi taxawoon tomb bu yaatoo yaatu lay doon, ndax waxte Yàlla rek a tax bu ci ñëpp nekkoon problème yi nga xam ne day posé wu ci àdduna bi te juddoo ci wax kon du am. Ndax nit bu fekkee ay waxam Yàlla kese kese moo tax muy wax, te la muy wax it da koy natt ci na ko Yàlla bëgge. Loolu wenn melo la ci melokaan yi nga xam ne dañuy wax ne rabbaani da koy melowoo. Day doon koo xam ne it lépp lu muy dox da koy dox ngir jëmmi Yàlla. Suy joxe day joxe te Yàlla rek tax. Suy téye day téye te Yàlla rek tax, maanaam buy jàpp day jàpp te Yàlla rek tax. Nga xam ne mbooleem ay mbiram lépp lu muy def ci ay tasarrufaatam da koy def ngir jëmmi Yàlla. Loolu nag woyof na nii ci ak dégg, waaye lu jafe la ci nit ki, maanaam jikko woo ko. Ndax dund goo xam ne Yàlla kese moo ci sa yitte, di jëf jëf yoo xam ne Yàlla kese nga koy seereloo, Loolu dafa bokk ci yi gën a jafe ci jëfi ci jaam bi, dafa bokk ci yi gën a jafe jaam bi. Joxe, am na ñoo xam ne tabe seen jikko la, waaye mën nañuy joxe sax te duñ bàyyi xel Yàlla ci joxe bi. Waaye fexe ba lépp looy joxe rek, na nga ko def ngir jëm Yàlla. Doo xeeb li ngay joxe, doo ko naw, ndax da ngay xam ne ki tax nga di ko def gis na ko, te moom sellal gi ci sa xol rek moo ko yitteel, waaye lim bu bari bi ak lim bu néew bi yitteelu ko. Loolu nag lu jafe la. Am na ci ulama yi ñu wax ne loolu bu dajee ci nit ki, mën nañu wax ne kooku rabbaani la, waaye gën naa yaatu loolu. Buñ xoolee hadis bi nga xam ne Abu Hurayrata radiyallahu anhu daf koy nettali, dafa am ñu wax ne melokaan woowu mooy melokaanu rabbaani. Daañu ci dikk. Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ne sunu boroom jalla wa ala dafa wax ne: man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb. Képp koo xam ne dangaa noonoonte ak sama xejj, koo xam ne daal sama kog la, ku noonoonteeg moom, na nga xam ne déclaré naa la guerre. Daal di cee teg nag waxam ju gudd jooju: wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Sama jaam mënumaa jegeñ jegeñ lu ci loo xam ne moom laa gën a sopp li ma farataal ci moom. Kon li ma farataal ci moom, moom laa gën a sopp ci bu dee sàkku ak jegeñ ci sama jëmm, mu dee ma ko jegeñ jegeñ loo, mooy farlu ci faraid yi. Wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafil xatta uhibba. Su góorgóorlu ci faraid yi nag, nga xam ne mooy li ma gën a sopp, matale ko, jaam bi du dañ nag ci di ma jegeñ jegeñ lu waat ci naafile yi ba ma sopp. Faraid yi mooy yi nga xam ne suñu Boroom daf ko gàcc ci sunuy loos, nga xam ne ñàkk gaa jëfe moom ay daan moo ciy tege. Nawaafil yi nag mooy yi nga xam ne ñun ñoo dul doyal aw yiw, ngir xam ne fañ jëm lu baax du fa doy, ñu di ko sàkku ci sunu Boroom, di ko jaare ci ibaadaat yooyu nga xam ne ay tatawuwaat lay doon. Nee na jaam bi nag du dañ di ma jegeñ jegeñ ci nawaafil ba ma sopp ko. Fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bi. Su ma ko soppee, damay doon noppam yi muy déggee. Ku suñ boroom doon sa nopp yi ngay dégge nag, dara dootu la umpati. Wa basarahu alladi yabsuru bi, damay doon bëtam yi muy gisee. Kazalika ku suñ boroom doon say bët, dara du laqootu fi yow. Wa yadahu allati yabtishu biha, doon loxoom yi muy ngëbee. Wa rijlahu allati yamshi biha, doon tànkam yi nga xam ne ci lay doxee. Wa in sa'alani la a'taytuhu wa in istaazani la u'izanna. Doon ay tànkam, doon ay loxoom. Su ma ñaanee ma may ko, su musloo ci man ma musal ko. Am ci ulamaa yi ñu wax ne fa rabbaani huwa waliyullah, maanaam xejjub Yàlla boobu yi nga xam ne moom la sunu boroom di wax ci hadis boobu, kooku mooy ar-rabbaani, nga xam ne sunu boroom daf koy sopp ngir moom dafay sàmmonteeg farata yi, faraid yi day sàmmonteeg moom, waaye dafay sàmmonteeg nawaafil yi ba day mujj nekk mujaabu daawa, lu mu wax Yàlla def. Kon ndeke am na cër boo xam ne moom ci tomb bii ñu bëgg a waxtaane, maanaa yoon wa ci gën a gaaw ngir may ko nit mooy mu nekk aabid, doon jaamukatub Yàlla boo xam ne dafay jiital faraid yi. Kon lu mbir baax baax rek te du farata, bala laa amal njariñ day dikk ci ginnaaw farata yi, na farata yi mat ba noppi loola doog a ñëw. Am ñu ne melaw rabbaani yii ne yi mooy ba ci njëkk, jaam bi day nekk koo xam ne xol bi day aju ci Yàlla, xol bi dafay aju ci Yàlla jamono bu nekk. Loolu nag mooy asaasu tawxiid, maanaam wéetal Yàlla. Baas bi mooy sab xol fu mu toll di aju ci borom bi subhaanahu wa taala, nga xam ne mbindeef du am ci moom benn cër ci ab xolam, nga xam ne jaam lay doon boo xam ne Abdan xaalisan lillah, jaam bu sell boo xam ne jaamu bi Yàlla boo xam ne dara amul ci moom ak cër lu dul Yàlla. Buñ xoolee saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain, bi leen suñ boroom di tarbiya, nga xam ne daf leen doon tarbiya ci ñu aj seeni xol ci Yàlla te bañ koo aj ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, donte mooy digale bi dox seen digganteeg seen boroom. Moom la sunu boroom di yebal Sayyidina Jibril alayhi salatu wasalaam, mu di ko indil ay message, mu di ko jàllalewaat ci ñoom, waaye nag seeni xol nañ ko aj ci Yàlla. Xaswatu Uhud biñ siiwalee xibaar ci ne yonente bi alayhi salatu wasalaam moom faat nañ ko, dafa tàmbalee jur ak jaxasoo akuk yëngu ci xoli jullit ñi. Sunu boroom daal di wàcce aaya wax ceeg ñoom: wa ma Muhammadun illa rasulun xad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a. Ulama yi dañuy wax ne borom bi subhanahu wa taala foofu daa jubloo wax ak saxaaba yi ci xamal leen ne Muhammad ndaw la woo xam ne daf leen doon jottil sama risaala, waaye nag bu leen aj seeni xol ca jëmmam ja ba jàpp ne mënu leen a àgg ci Yàlla ci lu dul moom moo leen di womat ba ngeen agsi. Kon mawsuul ilallah ci lu dul jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ci ulama yi ñoo xam ne loolu la leen sunu borom jublu woon a jàngal, maanaam jëmm ja. Waaye bu ñu gisul jëmm ja nag, njàngale mi kon risaala bi mooy li nga xam ne ci lañ war a aju, maanaam suñu xol dañ koy aj ci Yàlla ba noppi nag topp risaala bi nga xam ne moom la ñu sunu borom jox ngir àgg ci borom bi subhanahu wa taala. Risaala boobu nag mooy sunna si, mooy alquran ji li ñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam indil, loolu mooy li ñu war a topp. Waaye buñ fab xol yi aj ko ci jëmmam, waaye nañ ko aj ci Yàlla, loolu mooy asaasu tawhid. Foofu nag am na ñu ciy wax ne sax loolu dafay lor léeg-léeg jaam bi ci mbirum diineem, maanaam fab sab xol aj ko ci jëmm, waaye xol bi moom na aju rek ci Yàlla. Waaye boo ko ajee ci leneen yeneen jëmm nag judul Yàlla, loolu bokk na ci li gën a mën a lor nit ki ci mbirum diineem. Kon sab xol faw ci suñu borom da nga koy aj. La ca des nag uswa, xudwa, yooyu yépp moom mën naa am, ndax suñu borom moo jàngale loolu lépp ci alquran. Ñaareelu melo wi ci melo yi rabbaani yi ne am nañu ne mooy ata'alluh lillahi, maanaam fexe ba li ñu tuddee al uluhiya, maanaam jëmmi ak Yàlla, yow nga gëm ne Yàlla rek moo ko doon. Loolu ba tey tawhid la rek, waaye boole ko tanassuk nag, maanaam jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Kon foofu dañuy gis ne rabbaani jaamukatub Yàlla lay doon ci seen taarif, kuy toroxlul Yàlla lay doon, ku ab xolam jàq ngir jëmmi Yàlla lay doon, kuy zikkar fu mu toll lay doon di tudd Yàlla ci aw làmmiñam, waaye kuy sant Yàlla lay doon ci ay xéewalam, ba loolu day jëf ci jëmmam loo xam ne fu ko nit nee jàkk xelam dem ci Yàlla. Nga xam ne fu ko nit nee jàkk xelam dem ci sunu borom subhanahu wa taala. Al imaam Ahmad mi ngi nettali ci musnadam di wax ne yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na: inna xiyaara ibadillahi min hadihi al umma alladina ida ru'u dhukira Allah. Ñi gën ci xeet wi ci jaami Yàlla yi mooy ñi nga xam ne, wala nga ne tànnee fi jaami Yàlla yi ci boppam mooy ñi nga xam ne fu leen nit ne jàkk sam xel dem ci Yàlla. Waaye ñu waxaat ne bokk na ci melo yi ar-rabbaani mooy dafay nekk taalibun lil ilm, day doon kuy sàkku xam-xam. Xam-xam nag wax nañ ne mooy sabilu rabbaniya, mooy yoon wi nga xam ne moom moo gën a gaaw ci nit ki daal di tàbbi ci biir kuréel boobu yi nga xam ne moom la sunu borom bëgg ñun ñëpp ñu doon ko, te mooy ar-rabbaniyin.
Suñ boroom melalal na leen boppam ci alxuraan ne ñoom kat seeni melo bokk na ca mooy dañuy jàngale alxuraan ak sunna, dañuy tegtal nit ñi li nga xam ne moom la leen yonent yi daan tegtal, dañ leen di wan yoon wa. Muy aaya boobu ñu jàng léegi, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Ibnu Abbas dafa firi ne kunu rabbaniyin mooy kunu xukamaa fuqaha, na ngeen nekk ñu am xam-xam te am xikma. Am ci boroom xam-xam yi ñu ne kunu rabbaniyin, ar rabbani mooy ki nga xam ne day yar ndaw ñi, maanaam day yar nit ñi ci xam-xam yu suufe yi bala ñoo àgg ca yu mag ya. Maanaam du xeeb yu li ñu jàppee lu suufe du ko xeeb, waaye da ci yar nit ñi bala ñoo àgg ci xam-xam yu mag yi nga xam ne mënta ñàkk. Sunu borom melalaan na leen weneen melo woo xam ne day dolli ko ci melo woowu, te mooy rabbaani, mooy ñi nga xam ne dañuy sax ci jihaad, waaye dañuy muñ ay nattu, dañuy muñ ay nattu. Wa ka ayyin min nabiyyin xutil, wa ka ayyin min nabiyyin xutila maahu ribbiyuuna kasiran fama wahanu lima asaabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa ma stakaanu. Nga xam ne kon ñoom dañuy muñ ay nattu, dañuy muñ li leen sunu borom di teg. Rey nañ ci ñu baree bari, waaye taxul ñu wane ak doyadi, taxul ñu wane benn faiblesse ci seen pas-pas, seenu ngëm, seen diggante ak seen borom. Kon ar-rabbaani mooy koo xam ne dafay sàkku xam-xam di ko jàngale. Ci beneen taarif day doon koo xam ne dafay daawa, mooy day woo nit ñi jëme leen ci diini sunu borom ci. Nga xam ne mën naa nekk cheikh, ab sëriñ, waaye mën naa nekk tilmiis ku toll ci jàng, mën naa nekk murabbin ku yare, mën naa nekk murabban ku ñuy yar, murabbin murabban, mën naa nekk adib, mën naa nekk mu addab ku toll ci di ko wutal ay teggiin, mën naa doon ko kuy wutale it ay teggiin. Nga xam ne dundam gépp da koy jeexal ci sàkku xam-xam. Loolu ba tey ci taarif yooyu la bokk. Jaabir ibnu Abdullah ab saxaaba la, joxe nañ ci moom misaal. Wax nañ ni dafa am bis ñu ne booba moom mi ngi Madina, ñu ne ko Sham day dégg nañ fa xaddis boo xam ne yow dafa mel ne jotagoo ci, waaye ngir jàng xaddis boobu dafa daldi dem jënd ci marché bi daaba joo xam ne mi ngi ko jënde 1000 dërëm, jóge Madina dem Saam, tukki fa tukki weer ngir jàngi xaddis boobu nga xam ne wax nañ ko mu dégg ko te jotagul ci xaddis boobu. Nga xam ne moom loolu la ko xam-xam jaraloon. Ñu ne loolu melo la ci melo rabbaani, xam-xam da koy toll foofu. Al imaam Ahmad ibnu Hanbal waxam ju siiw jooju nga xam ne ma al mahbarati ila al maqbara, ba mu koy wax dafa dem ba toll ci âge boo xam ne jëm na mag, waaye fu mu toll mi ngi yor bindukaay yi, mi ngi yor xalima yi ak kayit yi. Ñu ne ko waaw, fii nga toll yow léegi mënoo noppal nag ci sàkku xam-xam? Mu ne déedéet, ma al mahbara ila al maqbara, dama ciy nekk rek ba dem ci armeel. Ñu ne kon ar rabbaani moom it foofu la ko xam-xam di toll. Melo yi nag yu am solo la ci ñu indi ko, ndax melo wu ci nekk buñ dikkee ci Sayxul Xadim ni mu def ak melo woowu, dañuy gis ne àgg na ci àgguwaay boo xam ne kenn dabu ko ci woon. Kon loolu day gën a jëmmal moom ni mu nekk aalim rabbaani. Ñeenteel bi mooy sunu borom daf leen a melal ci ñoom rabbaani yuuna yi dañuy attewu ci li nga xam ne moom la sunu borom digle ñu attewu ci, waaye duñ attewu ci leneen lu dul loolu. Kon xam na ne bëgg attewu ci li sunu borom digle ñu attewu ci, mën nañu du lu ko maanaam du ab du nattu sax ci moom xëy na, wala du lu metti ci moom, waaye dañuy wax ne lu dal sëriñ bi ci diggam ak tubaab bi dara tegu ko lu dul loolu, fas yéene attewu rek ci li suñu borom digle ñu attewu ci. Nga xam ne da ngay taxawal sharia ci sa jëmmi bopp, da nga koy jëmmal ci sa jëmm, jëmmal ko ci sa njaboot, jëmmal ko ci sa yëngu yépp. Sëriñ bi nag ku ne xam na ni liggéeyam bu màgg bii nga xam ne mi ngi fesee dëgg-dëgg ci jàkkaarloo gi mu jàkkaarloo tubaab bi, mi ngi juddoo ci fexe ba moom léppam doon sharia mu tënku ci moom. Sunu borom indi na ko ci alquran: inna anzalna tawrata fiha hudan wa nuurun yaxkumu biha nabiyun Alladina aslamu lilladina haadu war rabbaniyuna wal ahbaar. Ñi nga xam ne dañuy attewu ci li suñu boroom wàcce ci ñoom, ñooñu rabbaniyuna yi ca lañ bokk. Waaye melal na leen it ci digle lu baax ak tere lu bon. Nga xam ne rabbaani yi day digle lu baax, di tere ab safaan. Lawlaa yanhaahum rabbaaniyuuna wal ahbaaru an qawlihim lisma. Nga xam ne kon sunu boroom xamle na ni dokontoon ak ñoom rabbaaniyuuna yi ak boroom xam-xam yi ñoo leen di aaye jëf bàkkaar, kon ñu tàbbi ca loola. Moo tax boroom xam-xam yi nekk ngir nga doon rabbaani, dañ ko résumé waat ci beneen barab ne sëg dund day nekk dund goo xam ne dund ànd ak Yàlla la, jaar ci yoon wi nga xam ne moom la sunu boroom rëdd ne ci laa bëgg doomu aadama yi jaar ci, nga jaar ci mu yoonu Yàlla. Waaye téere bi Yàlla wàcc ne mooy àttee dunduk doomu aadama yi, nañ ci sukkandiku, mooy dustuur bi ci bépp jullit, nga fexe bay sukkandiku ci téere boobu ci say wax ak ci say jëf ak ci say melokaan. Loolu melo rabbaani la. Doon koo xam ne da ngay tënku ci sharia, topp ndigalul maanaam sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne sa lépp, niñ ko waxoon ci njëlbeen, dund gépp dafay nekk dund goo xam ne Yàlla Yàlla kese lay doon, ni ko suñ boroom waxee subhanahu wa taala: qul inna salaati wa nusuki wa maxyaay wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Sama dund ak sama deeg sama jaamu lépp borom bi subhanahu wa taala, amul dara loo xam ne da koy bokk ak moom. Wa bi dalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kon loolu mooy awsaaf yi nga xam ne moom la boroom xam-xam yi tënk wax ne melo yi mooy melo yi rabbani yii ne yi. Buñ dikkee nag ci acheikhul Xadim al aalimu rabbani, tàmbulee ko ci njëlbeenam, muy cim njàngam, ndax tudd nañ ci xam-xam, boroom xam-xam wax lim lay jaral. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, mbooleem melo yooyu, muy sa digganteeg xam-xam, sa digganteeg sa boroom, sa digganteeg alquran, sa digganteeg yonente bi alayhi salaatu wassalaam, lenn lu ci nekk li boroom xam-xam yi tënk ba wax ne bu nit ki dajalee loolu mooy ar-rabbaani, melo yooyu yépp dafa daje ci sëriñ bi. Daje goo xam ne nag boo ci jël xool diggam ak loola, mu wane ca loo xam ne dana jafe nga gisaat keneen ku ca mën a wane lu mel noona. Mu taxaw ci taxawaay yu kawe, melowoo melo yépp. Moo tax mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak moom, mu yar leen, mu jàngal leen, tarbiye leen, tarxiye leen, ba jox leen ndigal ñu sanc ay barab ne ca loolee mu def ci ñoom. Mag ñi bi ñu wëlbatikoo di bind ci moom lañ xam ci moom, di indi ay seere, bokk na ca lañ ko seereel ay seere yoo xam ne bu ñu yemoon ci seen seere yooyu rek mu doy sëkk wane li Sëriñ Tuubaa doon. Bokkul nag ak li nga xam ne da koo dund, ñu jàkkaarloog moom, lenn li sëriñ bi bindal ko boppam bàyyi fi. Sëriñ Ibrahima Diop al-Mashari dafa indi ay bayit yoo xam ne daa dajale mbooleem awsaaf yooyu ñuy wax ne mooy awsaafu rabbaniyin, di ko tagge Cheikhul Xadim. Te ku ne xam na ni al-Mashari moom bokkoon na ca kàngam ya, ku dañ ak réer lool, xam lool, géeju lool, fees dell, nga xam ne la muy wax baat bu ci nekk xam ne baat ba la mu làmboo. Ba mu koy tagg, bokk na ca la mu waxoon: wa huwa al waliyu al aliyu al murtada wa lahu fi rabbihi gaayatun aliyaau qaswa. Nga xam ne melaw waliyu woowu ñu doon wax ci man aadali waliyan, lenn ci ulama yi ne kooku mooy ar rabbani, moom daal dinay saxal moom li Sëriñ Tuubaa doon ci wet googu. Wa huwa al waliyu al aliyu al murtada wa lahu fi rabbihi gaayatun aliyaau qaswa. Diggante ma xam-xam, mu ne wa huwa alfaqihu alladi qad arshada aljuhala fa hum bihi baada tuuli almawti axyaau.
Boroom xam-xam la boo xam ne gindi na ba tàyyi ñu réer, nga xam ne ñooña ci barkeb sëriñ bi ak gindi gi mu leen gindi ci lañ demee ba faatu. Ginnaaw biñ faatoo nag walbatiku di dund, te mooy seen jëf ne fi te du fi jug ba ba saa di taxaw. Te moom mii di ko wax kenn la ci ñooñu. Mu tegaat ci wa huwal murabbi alladi baanat hidayatuhu atathu lil axdi ahyaun fa ahyaau. Ab yarkat la woon boo xam ne nim daan gindee jaami Yàlla yi lu leer nàññ la. Waaye yëmu ca, daf daan yare ak di tarqiya, mooy di yéegi nit ñi ci seen boroom. Wa huwa al muraqi alladi musbaana fi bawalin xawa min al faxri ma lam yahwi sina. Muraqi la woon, cheikhul muraqi la woon boo xam ne bi mu feeñee fii ci Bawal, nee na li mu làmboo ci ndam ak jaloore tuuri Siina sax amu ko. Doj woowee ñuy wax tuuri Siina. Mu mel ne loolu seere la soo xam ne day wane kon ne sëriñ bi moom amoon na ahliya ci liy tax nit ki doon rabbaani yi, yooyu daje woon na ci moom. Léegi nag mu ñëw ci wàllu pratique bi. Moom dëgg la, mi ngi feeñ ci kanam ay waajuram ci bii a boo xam ne doonte fekk na jamono boobu leneen tisaaroo it, ñoom boobu nit yi xam-xam lañ. Waaye moom da caa dolli ne rabbaahu rabbun badiun summa allamahu, maanaam Yàlla ci boppam moo ko yar, Yàlla moo ko jàngal. Minhu uluman min al allaami tuntaxabu. Bi ko Yàlla yaree jàngal ko nag, mu làq ci moom ay xeeti xam-xam yoo xam ne lillahi ma xaasa min ilmin wa min hikamin wa min gawaamida la taati biha al kutub wa min fuyuudin wa asraarin wa min chiyamin raaqat wa faaqat wa anha qad wana talab. Loolu beneen partie la muy digganteem ak boroomam. Waaye digganteem ak ay waajuram, ku ne xam na ni sëriñ bi, bi mu tollee ci jàng, bi mu tollee ci dal jàng, dañ koo dalal jàng alxuraan, mokkal ko ci diggante bu gàtt, bind ko an zahril qalb niñ ko miine ci doomi soxna yi, dal jàng ci ulumu sharia yi. Diir bu gàtt mu géeju ci, àgg ci àgguwaay boo xam ne yéem nañ ñi ko doon jàngal ak ñi mu doon jàngandool. Mu waxal boppam, boo demee ci téere Sëñ Basiiru bi da nga ko ca fekk, mu waxal boppam ne bi muy ne ci daara ji xamul ku ko gënoon a farlu wala ku ko gënoon a neexum xel wala ku ko gënoon a bëgg lañ doon def. Kon mu daj ci xam-xam loo xam ne lum ci am, buñ jiital mayu borom bi subhaanahu wa taala ci digganteem ak moom, waaye nañ jiital coono bi mu ci daj. Nga xam ne loolu kon mérite la ci moom, ndax diir bu gàtt la xam li mu xam ba ñi mu bokkaloon nekk ci kër Sëriñ Mamoor Anta Sali, Sëriñ Lamin Jóob Dagana nettali na ko, àgg nañ ci sëriñ bi ci ak leeralam akuk ubbikoom akuk laabiiram, dem nañ ba duruus yi nga xam ne moom la Sëriñ Mamoor daan joxe, ñu baree bari dañoo taamu di jàngi ci sëriñ bi. Waaye loolu di ndamul Sëriñ Mamoor nag, loolu di ndamam, ndax kenn ku nekk boo sañoon liggéey bi nga nekk dañ ci toqi ay nit ñoo xam ne daañu la ci wuutu. Kon boo demee ba am ñoo xam ne nag taa moom lañ gën a taamu, loolu ab liggéeyam moo réussir. Yemul ci xam-xam boobu, waaye bi mu jàngee ba àgg foofu fi mu àgg, daal di nekkal Sëriñ Mamoor ci liggéey bi diir bu gàtt rek nag la Yàlla dikk ak coobareem ci Sëriñ Mamoor, mu sax ca liggéey boobee lu tolloog at wala at mu teg tuuti, war a jóge foofee nag ñëw sanc si fii ñu nekk di Mbàkke Bawol gi. Waaye ci biir loolu sëriñ bi waxaatal boppam loo xam ne day gën a firndeel lii nga xam ne melo yi ñu bëgg a waxtaane ci moom, te mooy rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars. Am na ñuy wax wala turabbihim bi dars faqat, boo demee ci Irwaa nag wala turabbihim bi dars rek la indi. Yonente bi alayhi salaatu salaam saafu xanteeg moom Ci ne ko sa borom nee na nga yar sa njaboot ci himma te bañ leen a yar ci njàngum kese. Sëriñ bi daal di soppi liggéey bi, soppi méthode bi nga xam ne moom la doon jàngale. Kon li sëñ Mouhamadou Lamine Diop, li sëñ Ibrahima Diop al-Mashari wax léegi te ñu indi ko ci bay di tam naan mu rabbaahu rabbun. Kon xam-xam bi nga xam ne dañoo wax ne mooy yoonu rabbaniya, sëriñ bi fi ci doomi soxna yépp daan aw, foofu la ci jaar ba àgg ca nag ci àgguwaay boo xam ne am na ca lool coobare Yàlla la mu defal ko ko. Ndax la muy wax lépp ci diggam ak xam-xam du lu ko doomu aadama xamal. Ndax boo jëlee wenn bayit rek, xafistu ma siina ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri, loolu dalay wan ne kon dafa am lu ko boroomam xamal subhaanahu wa taala. Kon rabbaahu rabbun badiun summa allamahu googu sëñ Ibrahima Diop al-Mashari di wax, mooy Yàlla moo ko yar ba noppi xamal ko ay xam-xam yoo xam ne xam-xami tànneef la. Kon loolu wenn melo la ci melo yi nga xam ne dañoo wax ne ar-rabbani faw mu melo woo ko. Cheikhul Xadim wet googu da caa àgg ca dayoo ba. Daañu ci dikkaat nag, ndax yëmut ci njàngum boppam, waaye dafa am ay soññee yoo xam ne da koo soññee jëme ko ci ñun, am ay injaasaat yoo xam ne da koo def jëme ko ci xam-xam, muy taxawaay bu am solo. Maanaam moom ci jëmmi boppam am njàngam ak lam ca daj ak fam ca àgg ak la ko xam-xam jaraloon. Waaye nag soññi yim ñu soññi ñun ñi nga xam ne ak njabootam lañ ci xam-xam, ak soññee bi nam ko yitteele, ak it nag li nga xam ne réalisé na ko ci xam-xam, bàyyil ñu ko fi ak bàyyil ko fi bépp jullit bu bëgg a jariñu. Boo demee ci Irwa da ngay gis ne mi ngi ci xikma bi foofu sëriñ bi di risaala bu gàtt boobu nga xam ne daf ko bind jëme ko ci mbooleem murit yi, góor ak jigéen. Lam leen di digal mooy xam lu ji seeni farata, attey laab, tawxiid, julli, woor, aj Màkk ak lépp loo xam ne ab julli war na ko xamlu. Lam ca teg mooy danaa leen warlul nag ay tawaalif yoo xam ne lépp lu aju ci loola da cay nekk. Moom nag loolu mu warloonte woon ak ñun moom def na ko. Mu des nag lim ñu digal tam war ñu ñun ñu war caa taxaw, muy taxawee ba loolu mu ñu taalifal ñu xam ko xam gu leer nañ ñi boole ko jëfe ko, ndax loolu moo doonoon yitteem ci ñun. Soññee boo xam ne daf koo tàmbulee ci ndaw ñi, waxambaane yi ak mag ñi. Nga xam ne téere yi muy taalif sax ci xam-xam, tur wi daf koy méngaleeg ñi mu bëgg ñu jàng téere boobu. Tazawudu Shubbaan, nga xam ne ndaw ñi la ko jagleel. Donte nag am na nettali bu ñu koy nettalil boo xam ne mën nañoo gis ne moom ni mu gisee woon ndaw, mafhum mi mu ci amoon bokkut ak ñun niñ gisee ndaw ñun, mafhum mi ñu am ci ndaw. Ndax wax nañ ni téere boobu am na mag mu ko bëggoon a jàng di sàkku ci moom ndigal, ne ko kat dama doon laaj ci ndigal ndax mën na maa jàng téere boobu nga xam ne mooy Tasawudu Sixaar di téere ndaw ñi. Wax nañ ni sëriñ bi ne ko man nga ko, am nga ndigalul jàng ko, ndax képp ku weesoo ko da def bàkkaar ak ndaw. Tasawudu Shubbaan waxambaane yi, waaye même Tasawudu Sixaar bi boo demee ci biir da ngay gis ne wa shiibi wa subbaani, maanaam day làmboo waxambaane yi, waaye day làmboo mag ñi muy borom bi jaaw yi. Sëriñ bi soññi leen ci njëlbeenu téere bi, mi ngi soññi ndaw ñi nag di leen xamal ne seen yitte bu mu doon lenn lu dul xam-xam. La tastaxilu anil huda, waaye nag wa bil ulumi ishtaxilu. Bu leen soxla lu dul xam-xam, waaye na ngeen yittewoo nag, bu leen soxla lu dul ak njub, waaye na ngeen yittewoo xam-xam. Wane it yoon wi nga xam ne moo gën a gaaw ci am xam-xam, muy fastaxilu bil xifsi wa tilaawa Wajtani bu majaalisa shaqaawa, nangoo jàng, nangoo mokkal, wattandiku yenn garam place yi, boole kook nag tànn say àndandoo. Walazimu man laa yasaalu aabida li rabbi ilahu lahu xaida. Du caagi nag ku jug nga ànd ak moom. Sooy ànd, àndal ak koo xam ne la la yitteel moo ko yitteel, àndal ak koo xam ne jaamukatam Yàlla la, koo xam ne boo àndee ak moom dana la wommat teg la ci njubug sunu borom bi subhaanahu wa taala. Loolu moo lay dimbali ci am xam-xam. Yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Même bu dee sëriñ sax, booy ànd ak moom na doon koo xam ne dalay mën a wommat ci xam-xam ak jaamu Yàlla. Kon xam-xam moom tomb la boo xam ne bu ko yitteel la. Soññee nag ci aleykum mu jëm si ci murid yépp, soññee ci alayka mu jëm si ci yow miy jàng xasida gi. Wane ni xam-xam ni bët di jari niitoo ci leer ba borom mën a gis fi muy aw, noonu la xol di dunde ci xam-xam ba mën a jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Loolu sëriñ bi joxe na ci ay bind yu am solo yoo xam ne mën nañ ko tënk foofu. Waaye buñ dikkee ci diggam ak jaamu Yàlla, ndax wax nañ ni bokk na ci melo yi rabbaani day nekk aabit, day nekk jaamukatub Yàlla. Diggante Sëriñ Tuubaa ak jaamu Yàlla leer na naññ ci ne soññ na murit yépp ci biir ay ndénkaanam, ci biir ay tawaalifam, ci biir xasidaam, ñu taqoo jaamu Yàlla ci anam gu matale. Ginnaaw bi mu ci yaree mag ña nga xam ne ñoo nekkoon ak moom, yar boo xam ne mag mu ci jàngut sax bu jëfee mu dëppoog la xam-xam di jàngale. Ndax xam-xam dañuy wax ne wasila la, gaaya bi nag mooy jëfe ga. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee moom ci méthode bi nga xam ne moom la doon liggéeyee, ñi nga xam ne jàng weesu na ci ñoom, day fexe ba tàggat seeni cër, day tàggat seeni cër ba nga xam ne dana mën a jëfe la xam-xam di digle. Nga xam ne ñoom boo toogee ak ñoom la ñuy jëf moom méngoo yow la nga jàng ci téere yi, donte ñoom téere yi xamuñ ci wenn araf. Ña nga xam ne nag toll nañ ci mu mën leen a jàngal, mu jàngal leen ñu xam boole kook di jëfe. Muy wax ne nañu bàyyi xel ne texeeg adduna ak àllaaxira, xéewal yu sax dàkk adduna ak àllaaxira, mbégte mu sax dàkk adduna ak àllaaxira, mënee su koo amee ci lu xam-xam ak jaamu Yàlla. Fawzun yaduumu wal muna wal faraxu liman bi ilmin wa bi saayin yafraxu. Nee na du texe mukk. Ñu ne ko kan moo dul texe? Mu ne ku dul jaamu Yàlla te teg ko ci kaw xam-xam, nee na kooku du texe mukk. Laysa yafuusu bil muna fi abadi illa alladi ulima za taabudi. Kiñ xam mu doon jaamu ko tub Yàlla boo xam ne day teg mbiram ci kaw xam-xam, kooku rek mooy texe. Am na ci xikma foo xam ne day giñ di wax ne ku jaamu Yàlla, ku jaamu lu dul Yàlla, bis dana ñëw nga xam ne Yàlla rek moom lañ war a jaamu. Ku jaamu Yàlla it te dëppale woo ko ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy xam-xam, bis dana ñëw nga xam ne yonente bi la Yàlla jaam yónni woon ci jaam ñi. Man abada gayra Allahi fa sa yalamu annahu la ilaha illa Allah, wa man abada Allaha bi gayri sunnati Muhammadin fa sa yalamu anna Muhammadan rasulullah. Ci loolu nag bi mu ñuy soññ ci jaamu Yàlla, moom lay jiital ci yar bi mu ci yaroon mag ñi, dafa jël ponk yi benn par benn, ponk bu ci nekk mu xamal ñu ko ba noppi nag jox ñu ndigal ci nañ taxaw ci matale ko suñu diggante ak suñu borom. Bi mu ñëwee ci lislaam, ku ne xam na ni daf ñu ko leeral mooy lan. Islaamukum yaa ayuha sixaaru liman lahu dunya wa tilka daaru, dikrul ilahi wa salaatun wa siyaam xajjun zakatun kullu di xatman yuraam. Digal ñu nag ponk bu ci nekk ci ponk lislaam yooyu nañu yitteel, nañ ca taxaw taxawaay bu mat sëkk. Ba ci jiitu muy baati seere yi. Bi ñu koy jàngal dañoo ñaaxaale ci biir njàngale mi lu ñu koy tax a bëgg, waaye wattandiku lu waale ci biir njàngale mi luy tax ñu dëddu baati seere yooyu. Wa lafsu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu al ilahu. Sëriñ bi mënoon na ko tudd rek yem ca, xamal ñu ne mooy baat yi nga xam ne ab jullit daf koo war a tudd ñu doo ko mën a jàppe ku gëm Yàlla.
Waaye daf ñoo xamal ne afdalu ma nataqahu man yaskuru. Lépp luy génn ci aw làmmiñ rek, la ca gën mooy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Fa kullu man ankarahu nag fa yaxsaru, képp ku ko weddi da nga perte. Buñ demee ci julli, jàngal nañu ay farataam, jàngal ñu ay sunnaam, jàngal ñu ay ngëneelam, jàngal ñu yi koy yàq ak la ko jiitu. Waaye nag teew danañu wajtahidu fi salawaatil xams, na ngeen farlu ci julli juróom. Takun lakum nuuran ka nuuri shams, bu ngeen ci farlookat dana mel ci yéen ne leerug jant. Tey na ngeen xam ne mboolem xeeti jaamu Yàlla yi, julli ca waxtu mooy la ca gën. Waalam bi anna afdala taaati salaatuna fi awwalil awqaati. Moom nag Cheikhul Xadim radiyallahu anhu daana taral lool ak di digle ci mag ñi nga xam ne daf leen a yaroon, lépp luñ nekk tam doon ndigalam, ba waxtu julli jot ñu bàyyi ko te dellu ca ndigalul, dem ca ndigalul Yàlla la ba noppi doo ko dellu siwaat ca loola. Daana wax ne man shaghalathu salaatu an al ashyaai intafaa biha wa bil ashyaai. Koo xam ne julli moo la gën a yitte lépp lu dul moom, da nga jariñu ci julli, leneen lu dul moom it da nga ci jariñu. Waaye wa man shaghalathu al ashyaau an salaati fala yantafiu biha wala al ashyaa. Koo xam ne nag mbir yee la gënal julli, doo jariñu ci mbir yi te doo jariñu ci julli. Moom nag bu dee jàngale ci julli waxin yi dana neex a dégg, ndax jëmmam ja da caa wane ay exemple yoo xam ne gisaguñ ci kaw suuf, ci li ñu histoire jàngal, ci li ñu xam-xam jàngal, koo xam ne jaar na fu mel noonu ak julli. Niñ ko xamee woon, nga xam ne moom li doonoon aadaam, nga xam ne mooy diineem, maanaam mu dëppook diineem ci boppam, mooy bépp barab bu mas a sanc wala fu mas a wàcc, donte ay seconde la fay def, dana fa màndargal luy wane néegub Yàlla, julli fa ay rakaat. Ba loolu moo waral barab yi nga xam ne gis nga sëriñ bi moo ko sanc yépp, foofa dem da nga ko fa fekk. Waaye barab yi nga xam ne bi mu nekkee ci tournéem bi, bi mu nekkee ci tukki bi, jógee Mbàkke Bari ba muy àgg Gabon, mbooleem barab yi mu doon jaar, fu mu wàcc fu nekk rek, la fa barab ba fa gën a sell, ba fa gën a taaru ci bëtam, néegub Yàlla la ca xemeem. Bi mu jógee Mbàkke Bari, bi mu wàccee Jeewal, ku ne xam na ni bi muy taseeg tubaab bi ay rakaat la julli ba noppi doo ko wax ak ñoom. Bi mu ñëwee Louga, ña ngi koy màggal le 12 août. Boo ñëwee ca kàdd ga fa mu julli woon, fa lañ màndargaal di ko màggal. Bi mu ñëwee Ndar, ñaari rakkaa yooyu ñuy màggal, nga xam ne fañ ko woo ca bureau ba, moom la fa gën a xeme mooy ay rakaat, jaamu fa boroomam subhaanahu wa taala. Loolu nag daf koo topp ba néeg yu xat yi ñu ko doon dugal, li muy xat-xat ba mënta siggi, mënta sujjóot, waaye day jëmmal julli. Kàmb yi ñu doon gas di ko ci suulit, bu duggee julli la fay nekk. Nga xam ne kon diggam ak julli moom, ku dul Yàlla, ku dul Yàlla rek, li nga xam ne moom la julli jaral Cheikhul Xadim, jëralu la ko. Xataa julli géej ba ci julli géej, lenn lu ci nekk nag, lii bind na ci, lii nettali na ko mag ñi, mag ñi nettaliwaat ko. Bu dee barab yii nga xam ne moom ay barab la yu simple yoo xam ne moom mënees na faa julli julli gu naturel, loolu xel da koy daal di nangu. Waaye bu dee barab yi nga xam ne nag day barab yoo xam ne naka la fa nit war a mën a nekk, xelam da ci julli, di dem ci julli te war a tal leneen, nga xam ne da koy tàmbulee ci néegum Ndakaaroom. Sëriñ Musaa Ka nettali na julli googee, nee na keroog mënula sujjóot ngir tartar, waaye teewul moom julli na fa ñaari rakka. Bi mu nekkee ci tukki bi, ci bato bi, bi muy julli ci géej gi, sëñ Moulay Bousso nettali na ko, bind na ci lu yaatoo yaatu loo xam ne sëriñ bee ko ko nettalil boppam. Fa bub deram sànni ci géej gi ngir joxe waxtu boroomam, te booba it moom xamul luy xew, waaye waxtu sunu boroom yi nga xam ne jot na moom, moom la fasul yéenee faat. Te it gëm-gëmam mooy géej gi moom mbindeef la comme man, te moom mi ngi ci li ko Yàlla digal, kon nag man it naa nekk ci li ma sama boroom digal. Moo tax loolu man jàpp naa ne bokk na ci yi nga xam ne dañ cee war a tirer tawxiid ci suñu digganteeg suñu boroom, boo xam ne sëriñ bi moo ñu ko jox te bañ ko jàppee mu'jiza, ndax mu'jiza ba jàpp naa ne tawxiid ji moo ko ëpp doole, maanaam gëm Yàlla gi ko jaral mu def loolu moo ëpp doole ñàkk a suux ga nga xam ne moom la ñuy yéem ñun ba def ko kiimaan. Bi mu nekkee ci tukki bi ba dellu si it, bi mu agsee Njaareem, Gis nga projet yi nekkoon ci kanamam ngir mu taxawal ko mooy jumaa yi Njaareem ak Jumaay Tuubaa ji. Yàlla dogal jumaay Njaareem ji taxaw ci kanamam ba sotti. Jumaay Tuubaa ñu tàmbali ko, waaye ginnaawam la Yàlla dogal mu sotti. Loola nag suñ boroom daf ko ca defal barke bu ko topp boo xam ne ba léegi njaboot gi mu fi bàyyi, li ñuy réaliser ci ay jàkkaaki jumaa, am na sax ñuy jug di ko jéem a lim, di jéem a xam lim ba ak di ko natt, waaye jàpp naa ne ba léegi moom loolu mënta nekk. Bis bu Yàlla sàkk nga gis jumaa wala jàkka juñ ubbi joo xam ne ña nga xam ne ñooy saytu loola mën nañoo bañ a xam sax dëkk booba. Kon Yàlla defal na ko tawféex yi mu bàyyi fi njaboot goo xam ne loola moom ña nga ci. Moo tax boroom xam-xam ba waxoon ne masjidu cheikhi jaamiul barakaati wa mahallul xayraati wa rahamaati. Boobu ma ngi ci jublu jumaay Njaareem bi. Bu ñëwee ci woor, ndax bu ñu toppee tomb boobu mën nañoo indil gàllankoor ci tomb yi ci des. Bu ñu dikkee ci suñu digganteeg ponk bii di woor, ndax ibaada la ñu wax, te ibaada moom ponk lislaam yi moo ci jiitu. Koor diggam ak sëriñ bi, sëriñ bi daf ñu ko jàngal, soññu ñu ci. Ni ma ko waxee léegi, moom bu ñuy jàngal dañuy ñaaxaale ci biir njàng mi, nga xam ne dañuy xamaale ne kat kii lii mu ñu wax nii am na nu mu bëggee ñu dunde ko noonu. Ama siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama. Nee na koor mooy li nga xam ne moo gën ci lépp loo xam ne yaa ngi koy sàkku ngërëmul Yàlla. Lu tax? Li anna fil jannati baaban laa yaxib fihi siwa ahli siyaami faxtasib. Moom ci jëmmi boppam ja nag mësuñoo digal lum ñu jiituwut, mësuñoo tere it luñ koy séen. Koor gi nga xam ne mi ngi ñu koy digal, moom diggam ak koor daw nig ba koor ñëw daf daan gàttandu koor gi. Bu koor gi daan dem daf ko daan gunge, jàppe ko gan gu bàyyi ko ci Yàlla, buy ñëw mu di ko teral, di ko jox ay yóbbal yu mu ko yóbbaaleel ci borom bi subhaanahu wa taala. Xasida googi nga xam ne am nam atam moom la ko gàttandoo mu yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi. Buy wax te yow xamoo xasida gi ak la ko tax a jóg, mën ngaa jàpp ne kat kii nit lay waxal. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Di ko teeru, di ko wax ne yow gan gi gën ci gan ñi, yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, indaaleel ñu nag mbég mu amul fu mu yam. Ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, di ko dalal dalal goo xam ne amulub àpp. La zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taaati wa zadadi. Ne ko doo jug mukk ci di doon gan gu tedd, waaye nag goo xam ne daañu ko teral. Lan lañ koy terale? Xirat taaati wa sadat, maanaam berndey jaamu Yàlla ak berndey tege ci ak njub rek. Bu Ramadaan jàllee noonu la koy gungee. Yaasal busaaraati bil ayaati wa suwari. Xam nga dane ko woon yaa xayra dayfin ata bil bishri, bil bishri. Moo tax bi mu dee mu ne ko yaasal busaaraati bil ayaati wa suwari. Moom waroon na koor goo xam ne histoire mi ñu koy nettali, koor gu metti la woon, goo xam ne bu doon ci fiq rek dañuy wax ne wàcc na ko. Mën naa bokk ñi nga xam ne day lim yeneeni fan. Fa iddatun min ayaamin uxar. Bu doon ci fiq rek mën naa jàpp idda ba àgg ci yeneen fan mu fay. Waaye koor googee mu woore woon ca Mayomba, nga xam ne fa mu nekk nam fa wéete, sëriñ bi nettalil ko boppam, nga xam ne weer yi sax takk ko jafe na ko lool. Weer yi, xam weer yi fi ñu toll, takk ko jafe na ko lool. Waaye bi koor gi ñëwee mu um ko it, bu dog jotee du am lu mu doge. Bokk yi ci dëgg-dëgg ko ku amul loo dogee, koor wàcc na la. Waaye bu wooree ba ngoon mu wut xobi garab yoo xam ne moom lay tucc tuccal doge ko kooram ngir dundal sunna soosu. Nee na koor googu noonu la ko wooree ba koor gi jeex. Bi mu waree dundal naafil sunna si ci war a génn julli ji, war a génne muurum koor, ku amul loo dogee nooy amee loo jox loo génne muurum koor? Waaye mu taalif xasida goo xam ne ala innani arju min alwaasii alxaqi bi jaahi almuqaffa naasiri alxaqi bilxaqi, dal di dundal sunna soosee. Ku àgg foofu ak koor nag, àgg fii ak julli, Képp koo xam ne danga askanale sa bopp ci moom, wane cofeel sa digganteeg moom, wane ak jaayante sa digganteeg moom, wane ak topp sa digganteeg moom, mu jëlaat tawsiyaat yii nga xam ne mi ngi ci biiri mbindam dénk ñu ko ñun. Kon faw li ñu war mooy wane jaloore nag ci julli, wane jaloore ci koor, jaloore yoo xam ne ku ko gis ci ñoo xam ne ñu kat méngoo nañ ci doon taalibe Cheikhul Xadim. Ndax moom jaloore la ci def joo xam ne kenn defu ko ci, yemalewu ko ci boppam, waaye da ko sàkkuwaat ci ñun nag, soññi ñu ci. Ginnaaw bi mu doonee farata suñu diggante ak suñu borom, moom lam ca def ak lam ca daj, loolu dañoo war a gën a xiirtal nag ci ñu nit ñu wane ci ay jaloore yoo xam ne daañ méngoo ci yayoo doon ay taalibeem. Tomb bii nga xam ne moom laa ubbee, muy tomb xam-xam bi, ku ne xam na ne moom bii bi mu feeñ, ñépp xam nañ ni li ñuy tudde al jahl wal fasaad wal ummiya moo tisaaroon ci jamono boobu, ak réer, ay yàqu-yàqu ak ñàkk jàng. Sëriñ bi ñëw taxawal woote bi ci kaw baas yii: al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi. Xam-xam bu am njariñ. Wax na ci Masaalikul Jinaan, nga xam ne mi ngi ko taalife ci barab bii, bokk ci téere yi njëkk a taalif, di téere boo xam ne gisaguñ ci tasawuf téere bu ni riche. Walaysa kullul ilmi nafaan saxtiwa, du ceegi ne xam-xam yépp làq njariñ, waaye nag walaysa kullul ulamaa fi istiwa. Boroom xam-xam yi tamit noonu xam-xam yi wuutee, noonu la boroom xam-xam yi wuutee. Moo tax baas bi nga xam ne ci la tabax woote bi, al ilmu naafi, moom xam-xam ba am njariñ. Ginnaaw xam-xam yépp làquñ njariñ, moom néewul rek ci xam-xam laa ko tabax, waaye al ilmu naafi ci la ko tabax, ci al amalu saalix ak al adabul mardi, muy ñett yoo xam ne buñ xoolee ñett yooyu, benn bu ci nekk doomu aadama ci ne ko suñu boroom bindee, dafa composé ci moom ñetti élément yoo xam ne yii nga xam ne ci la sëriñ bi tabax wooteem bi, tomb bu ci nekk am na élément boo xam ne moom lay traité. Ndax nit ki suñu boroom a ko bind ci ruux ak yaram ak xel. Su ko defee nag, ñett yooyu benn bu ci nekk dafa am lu koy dundal. Al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi, ñett yooyu bu ñu dajee ci la nit ki di mën a dunde dund goo xam ne éléments yi nekk ci ñoom, ci moom, benn bu ci nekk dana mën a dund te du sooxe. Sëriñ bi daal di soññee ci xam-xam boobu: waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin tuksibuka al kamala. Na nga xam ne xam-xam ak jëf daf lay fàggul ak mat. Xam-xam bu am njariñ ak jaamu Yàlla daf lay fàggul ak mat. Fal ilmu wal amalu jawharaani li gayra yi daareeni yajlubaani. Ñaari bayti sarruq yooyu nga xam ne sëriñ bi da koy istishhaad ci biiri mbindam ngir ñor gum ko ñor. Xam-xam ak teggiin, xam-xam ak jëf, ñaari cosaan lañ yoo xam ne dañuy ñoddil nit ki yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Moo tax lim ci daj bi ko mag ñi di delloo njukkal si Ibrahima Diop al-Mashari, moom la mu wax mooy li nga xam ne daal yonente bi alayhi salaatu salaam daf ko dundaloon, moom bi mu dikkee moom Cheikhul Khadim dafa dundalaat lool. Waaye li nga xam ne Iblis daf ko dundaloon, bi mu dikkee moom dafa rey loolu ba mu dee wet. Kon dafa rey ak réer, jële ko fi, jële fi ñàkk jàng, jële fi mboolem xeeti yàqu-yàqu yi, indi fi nag li nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu salaam indi woon. Moo tax mu ne ko: amaata ma sannahu alxibbul lainu kama ahya alladi sannahu xutbul awiddaai. Kon yar boobu yi nga xam ne moom la doon yare, nekk murabbi, cheikhul murabbi, nekk cheikhul muraqi, nekk cheikhul muallim, yi daje ci moom muy lam waroon a jàng, jàng na ko, Yàlla yaral ko boppam, xamalal ko boppam. Maanaam ña ko doon yar, yar nañ ko ba fa seen tolluwaay yam, ñu jàngal ko ba fa seen man-man yam. Suñ borom nag àggleel ko am njàngam akub yaram ci coobare boppam. Moom la mag ñi daan seere ci moom: manil murabbi bi ma rabbal aminu bihi salla alayhi lasi min fawqu naajaahu siwa alxadimu alladi tammat wirasatuhu xatta ala fawqa haamil xalqi naamaahu. Nee na ki doon yar mooy ki nga xam ne ginnaaw bi yonente bi alayhi salaatu salaam bi ñu demee ba gisatuñ ko, ki yare di murabbi bi mooy ki nga xam ne sunu borom daf koo defal donn gi mu doon yonente bi nekk ndono lu mat sëkk, nga xam ne manquéwul dara. Waaye waxaat na ci beneen barab ne ko: Murabbin li arwaahil muridina kulliha, moo yar ruuxi murid yépp. Wa in baadu fa huwa alqaribu almuqarribu. Ku ci sori moo lay ñoddi xëcc la ba nga jege. Ku ci sa ruu sori moo koy xëcc, ku ci sa ruu dëgër moo koy nooyal. Kenn ku nekk na nga mel ci moom moo ko def ci yow. Moo tax am na soxna su baax su ñuy wax soxna Fati Aw Balla Diop, mi ngi nekkoon Tiwaawoon, nekkoon na ci kër sëñ bi ci jamono sëriñ bi. Nettali na ma loolu, nga xam ne biñ ko indee njaareem, sëriñ bi da ko yabal, daf ko joxe ñu indi ko Daaru Salaam, fi lañ ko dénkaane woon. Mas nañ koy laaj mag ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi doon yar ci jamono boobu, ñoom biñ nekkee njaareem nan lañ doon dundee ci kanam sëriñ bi. Waaye lam wax man dafa jëmmal bayit wi ci man. Danañu mag ñi daal li wér te wóor mooy kenn bëggu ci woon a doon sa morom. Kenn ku ci nekk la la sëriñ bi defaloon doy na la sëkk. Te moom wax na ni maam Thierno Ibra Faty la ko sëñ bi dénkoon, waaye nee na kenn bëggu ci woon a doon sa morom. Loolu nag mooy wa in baadu fa huwa alqaribu almuqarrib. Sëriñ bi kenn ku nekk lam def ci yow doy na la sëkk, soxlaaloo keneen dara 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 dara. Àgg na ci sax nañu ñaari mag daanañ dox ci kaw ci biir kër gi ba kenn ku nekk sa mbagg dal ci sa mbaggu moroom, waaye doo am ci moom soxla ndax kenn bëggu cee doon sa moroom. Kon buñ ne Cheikhul Xadim al alimu rabbaani, mooy xam-xam ba ma nga ca moom, yàllaa ga ma nga ca moom. Damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaan allaahi, loolu ak yàllaa fa la mën a yem. Bu dee xam-xam ba moom mag ñi wax nañ ci ba tey, ginnaaw biñ xamee nag fi mu jaar ak gis lim def loo xam ne xam-xam képp moo ko mën a jëf. Waaye sëñ Ibrahima Jóob al-Mash'ari yi ba tey da ngay gis muy wax ni wa huwa al alimu wal xakim wa huwa al jawaadu wal karim wa huwa al kafilu wa zaim bi daf'i kulli wakabi. Boroom xam-xam la, boroom xikma la, ab tab la, kilifa la woon nag, waaye moo daan jañ mbooleem xeeti jafe-jafe yi. Waaye buñ dikkee ci ku mel ne Sëriñ Mbàkke Buso, nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a takkook Cheikhul Xadim, te barab bii ñu nekk tey Masaalikul Jinaan gi ma tudd léegi, bi ko sëriñ bi di taalif ñoom ñaar ñu bokk nekk. Nga xam ne wax nañu Sëriñ Mbàkke daana wax ne ku dul ko ko taalif maa la ko gën a dégg ndax moo ma ko jàngal. Moom nag daana bind ci sëriñ bi, donte wax nañu sëriñ bi ginnaaw bi da koo jox ndigal mu arrêté bind ci moom ngir xam gum ko xam rek. Am na ci mag ñi ñuy wax ne xasida googu mu taalifoon ci moom, bi ko sëriñ bi liiree baagsi ci foofu muy wax ne wa kam min xusuusin xaasahu laa absuhu wa ahsifuhu sawnan walaw raama raimun, ci la ko sëriñ bi joxe ndigal ci ne ko bu mu bindati ci moom. Moom bi mu ñuy xamal sëriñ bi, day mel ne liñ gis mu xamal ñu ko ci moom mooy sëriñ bi dañoo indil melo rabbani wi rek. Huwa al xawsu wal miqyaasu rabba qulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naaim. Mooy xawsu bi nga xam ne moo yar sunuy xol, yar sunuy jëmm, ba koo gis ci moom ak sell rek ngay gis ci moom. Bi muy ñëw jamono fekk na xam-xam ràpp. Ata wa tariqul qawmi kal qafri daarisan wa alaamuhu matmuusatun wal manasimu. Nee na bi muy dikk jamono fekk na yoon wi nga xam ne ci la boroom xam-xam yi daan jaar, yoon wi nga xam ne ci la nit yàlla yi daan jaar, ay màndargaam raaf. Wa chimatuhum mahjuratun wa xisaaluhum hiya alxuulu zaamun fi lxaqiqati aadim. Buñ dee wax jikkoy nit ñu baax ñi, day mel ne ñu lay wax ak njuuma. Buñ lay misaal njuuma, da ngay jàpp ne loolu wax la ju amut. Walam yabqa min axwaalihim gayru ma washat bihi kaaxidan aw tarasathu lmaraaximu. Nee na mbiri xam-xam ak niti yàlla yeeg jaamukati yàlla yi, nee na li nga fekk ci kayit yi rek nga ci mën a xam, waaye mënatoo ko gis ci jëmm yi jamono bi sëriñ bi di ñëw. Wala li nga xam ne da nga koy dégg waxtaankati guddi yi di ko nettali. Bi sëriñ bi ñëwee nag, yoon wi mu aw ba delloo siwaat la woon mooy fa talaqa dunya salaasan, dafa fase àdduna fase mu dog nga xam ne mënatu ko fayli. Wa jarrada sayfal asmi, bocc jees yi dogu nga xam ne lim dëgmal dara mënu ko tax a dellu ginnaaw. Wa shammara, daal di wogasu nag, daal di song li mu bëgg a song, waaye wa faasa. Noonu lañu ko Sëriñ Mbàkke Buso indile ba àgg nag ci di ñu melal nag lam doon jànkonteel ngir bëgg li am am. Fa kam min layaalin baataha al xawsu taawiyan ala suwari tartili wal kawnu naim. Nee na bari waa na guddi yoo xam ne àdduna bépp a ngi nelaw, mu jànkonte xiif bu metti, waaye mu fanaanee jaamu borom bi subhanahu wa taala. Kadaka wa ayaamun Saqa nnaasa aatishan wa yut'imuhum multazahum wa huwa saa'imun. Bariwaana muy jox nit ñi lekk, di leen jox ñuy naan, nit ñi nekk ci mbégte ak bànneex a xéewal, te fekk booba moom mi ngi xiif ngir dafa woor. Daane fa haza la hamri lal jihaadu wala alladi ilayhi ashaara salifuna al maqadim. Ne maa ngi giñ ci sama dund nag ne lii nga xam ne moom la sëriñ bi nekke woon, bu ñuy wax jihaad mooy dëgg-dëgg jihaad. Ci awsaafu rabbaniyuuna yi, suñ borom melaloon na leen ci assabaatu fil jihaad wa sabru ala al balaa'i. Kon melo waa ngoog. Daan ne lii nag mooy li salafu saalih yi doon junj di wax ne fa asbaha nahjul qawmi awdaxa waadihun fala qaatiun yaxfi wala li sukaatimu. Nee na ci nekkinu sëriñ bi ak doxinam boobu ci la dem ba yoon wi nga xam ne mooy yoonu bu ñu ne alqawmu, mooy alqawmu mutasawif, mooy nit ñu, mooy ahlu tasawuf, ñi nga xam ne biñ dikkee dañoo boole iman, islam, ihsaan, nga xam ne bañalul kenn, nongul nañ ñëpp. Képp ku dox jëm ci Yàlla rek nongul nañ la, te kuñ gis jàpp nañ ne yaa leen gën, te ñoom jàpp nañ ne ñoo yées ñëpp. Nga xam ne ñoom seenu woyof ak seenu suufe ak seenu nongul Yàlla ci lañ nongul ne lépp lu Yàlla bind. Nee na ñoom yoon woowee ñu awoon, bi sëriñ bi ñëwee nag ci doxiinam wii mu doxee, ci lañ dem ba nga xam ne yoon wa dafa leeraat nañ ñi, nga xam ne dara nëbbatuutu ci. Moo tax lam tënkee wax ja nga xam ne mën nañ ko tënkee suñuy kàddu mooy al alimu rabbani, nga xam ne mooy dëgg-dëgg champion bi. Moom dafa wax ne huwa al batalul miqdaam. Bu ñuy wax champion dëgg dëgg dëgg, ki am fit dëgg dëgg te lu mu song dana ko daan, mooy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Laa man yazunnuhu wa yazamuhu min multaqa al harbi zaim. Lii seere la soo xam ne kenn ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, muy Sëriñ Mbàkke Buso, moo ko seere ci moom. Noonu la ko ñeneen ak ñeneen seeree. Loolu nag bokkul ak jëf yi nga xam ne da koo jëf ñu teg ko bët, ak yar bi nga xam ne da koo def ci mag ñi ñu gis ko ci ñoom. Kon buñ dee wax al aalimu rabbaani te jaar ko ci awsaaf yi nga xam ne Alxuraan daf ko tudd ci ñoom, boroom xam-xam yi ñëw tekkil ñu awsaaf yooyu, wax ñu ne melo wi ak melo wi ak melo wi mooy melo rabbaani. Melo yooyu yépp bi ñu ko dajalee, mi ngi dajee ci jëmm ji nga xam ne mooy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Kon yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ñu ngi jéggulu bu fekkente ne guddal nañ, bu fekkente ne it niñ ko bëggee woon wute naag nii nga xam ne noonu lañ ko indee. Xam naa sunu gàttañ lu la. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, daje bi Yàlla bu mu nekk suñu daje bu mujj. Yàlla nañu Yàlla nangu sunu koor. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa taala wa barakaatuhu. Sëriñ Seexuna, jërëjëf, tubaarkàlla, waxtaan wi am na solo lool. Nañoo wax ne kawe na suñu yoon, fañ ko yaakaaree woon weesu na foofu. Kon ñi ngi sant bu baax a baax, di la gërëm, ndax xam nañ ne def nga ci ay coono, ndax wàccaay waajalu waxtaan metti na lool. Biñ ñëwee tënk nga waxtaan wi ci tomb yu am solo, ndax man nga ñoo wax ne lim ñu njëkk a xamal mooy wax nga ñu kan mooy rabbaani. Nga ñëw tënk ne daanaka buñ waxee rek mën nañoo wax ne mi ngi jóge ci baatub rabb, te buñ waxee rabb mooy Allah, mooy Yàlla, mooy boroom xam-xam, mooy xam suñu borom subhaanahu wa taala. Te loolu lépp nag mën nañoo wax ne buñ tënkee waxtaan wi, buñ xoolee Sëriñ Tuubaa rek gis ko. Buñ xoolee Sëriñ Tuubaa rek, melokaan yi nga wax ne moom la rabbaani, al aalim rabbaani wala mel, buñ ne Sëriñ Tuubaa rek dañuy gis ne daje nag lépp. Ndax Sëriñ Tuubaa ci xam-xam, ci sàkku xam-xam ak ni mu doon digalee xam nit ñi ñuy sàkku xam-xam, ni nga ko tuddee ak téere yi mu bind ak li mu warloo woon ni moom la ñuy bind ak ni mu jàngal ñoom ñëpp. Ñu teg ci nag jaamu Yàlla, nga xam ne moom jaamu Yàlla ak xam-xam la wax. Kon nag duñ def lu dul sant rek, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax waxtu yi mi ngi ñuy dab. Duñ def lu dul jox suñu kilifa gi, Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Modou Astou, mu def ci ay kaddu, incha Allah. Su ko defee ñu jàllaat ci des.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yépp, nuyu bokki taalibe yi, di nuyu kilifa yi te di leen ziyaare bu baax. Di jaarale nuyoo bi ci Sëriñ Abo Bousso ibnu Sëriñ Abdou Salaam Bousso ak Sëriñ Thierno Bousso Mi nga xam ne mi ngi ci sama wet. Yàlla dogal ñu doon ay kilifa ñoom itam, nekkal fi mag ñi ci kanam njaboot gi, ànd ak ñi ko bokkal ci bokk gi yépp. Di nuyu Sëriñ Ahmad mi nga xam ne mooy imam bi, di nuyu itam Sëriñ Massamba Bousso nga xam ne sun rakk la, te yi sax daanaka bu ca nee ñun dañ cay xaw a bàyyi lépp. Kon ñi fi teew ñëpp, kenn ku ci ne am na ak kóllëre ak luñ seq loo xam ne war na noo jaar ci sa tur, waaye jataay bi moo laajul loolu. Kon nag bu ma ko jaaralee ci ñooñu rek, jotele sama nuyoo ci ñi fi teew ñëpp. Di nuyu it sëriñ kilifa gi doon def waxtaan muy Sëriñ Cheikhouna, nga xam ne wax dëgg lim fi wax mënees na cee jariñ bu baax, ndax Cheikhu Ahmadul Xadim aalimun rabbani la ci ni mu ko waxee, muy al aalim boo xam ne mutamassikun bi diinihi wa taatillah, basir bi fi siyaasati nas. Nga xam ne kon dafa doon jëmm joo xam ne waxuma ñun Sénégal sax, waaye àdduna bépp xam nañ ni Serigne Touba amee njariñ ci lépp. Maa ngi yoroon benn téere bu ma doon yurndul, docteur Khadim Sylla moo ko taalif, Alxidmatu fi fikri Cheikh Ahmad Bamba ka manhajin li tajdidi wal islah. Waaye mu ngi ciy indi sax Edem Kodjo mi nga xam ne dafa nekkoon ancien premier ministre bu Congo. Wax ji mu wax ne bu fekkoon ne Afrique dafa topp xalaati waa ji ku mel ni Cheikhul Khadim, kon du ñee benn continent ci continent yi. Nga xam ne kooku kon dëkkul Sénégal, du jullit sax, waaye ma ngay seere loolu ci Cheikhul Khadim. Kon nag ñun ñu ko Yàlla baaxe ñu am ko, muy am liggéey boo xam ne da ko fee liggéey boo xam ne ñëpp seere nañu ko. Te liggéey boobu mën na maa wax ne sax jataay yi ci la bokk, ndax boo dikkee tey da nga fekk jataay bi, boo demee Daaru Salaam wala Daaru Karim ak feneen wala Daarul Muxti, da nga fa gis ñuy def lu mel nii ci koor gi. Mu mel ni kon dafa sofu ci liggéey boobu nga xam ne Sëñ Muntaxa daf koo sumb ci gindi nit ñi ci xam-xam ak yee leen ak delloo leen ci Yàlla ak yar leen. Waaw, te Sëñ Tuubaa loola bañ na ko, suñu ko sëñ bi waxee da koo bañ ba da cee bind ay téere: alayya tawalifu allati yahtadi biha isa sha rabbi xayru man faasa bil wahyi. Waaw, moom warlu na taalif yoo xam ne ku Seyduna Jibril dul jóge ci sunu borom di ñëw ci yow rek, te taalif yooyu nee na mën nga cee gindikoo, mën nga cee jariñoo. Kon bindam Seyxul Xadiim akum njàngaleem, buñ ko toppee danañ gis ne li nu bëgg lépp mën nañ koo am zahiran wa baatinan. Ndax kooram boobu sëñ bi waxoon, nga xam ne sëñ Mahmoud Fall la jàngaloo yaasal bu sa yaa xayra dayfin, mu jàng ko ba mu jeex. Sëñ Mahmoud Fall da ko doon jàngal ay xasaay, moo ko jàngaloo yaa xayra dayfin, mu jàng ko ba mu jeex, mu jàngaloo ko yaasal bu saarati, mu jàng ko ba mu jeex. Mu ne ko xasida yi, ñaari xasida yi minal bahriya, maanaam xasida yi ma téere ci géej, taalifa ci géej gi ci la bokk. Waaw, wane ko, wax ko ne ko diggante ñaari yaay yooyu, bii bi weer wi tàmbali laa ko taalif, mu yaa xayra dayfin bi weeru koor wi tàmbali, yaasal bu saaraati bi weer wi jeex. Waaye nee na ko diggante ñaari yaay yooyu tiimuma fi lu ñuy def ci cin. Kon kooka coonaam yooyu ak liggéeyam booba ak jaamu Yàllaam googa tey moo nu may lii ñu am lépp. Kooku nag yaakaar naa ne te li mu wax ci xam-xam daal ak ni mu bëgg nit ñi jàngee ko daal ak ni mu bëggee ñu gindikoo ko daal, képp koo xam ne yaa ngi def lu mel nii daal, war nañ la sant bu baax te gën la encouragé bu baax. Ñu ci sant kuréel gi nga xam ne ñoo koy taxaw ci ndigalal kilifa yi, te at mu nañu teew fi. Maa ngi jéggalu ndax bañ ko tàmbalee ba ndëgg ni ñaari ajjuma jàll na te maa ngi door a ñëw. Bi may jóg léegi dama fippu rek jóg ñëw. Kon la kii waxoon ne wa ma kullu haawin lil jamili bi fa'ilin wa ma kullu fa'ilin lahu bi mutammimi. Léeg-léeg da nga bëgg dara doo ko mën a def, mën nga ko bëgg sax ba tàmbali ko, waaye gàllankoor am sax ba fa nga bëgg mu yegg fa dafay. Waaye ñi fi ne xam nañ ne ñoom benn lañ, suñ lépp lañ, te buñ fi nee ñu waaye suñ xel ak suñ xol daal mu si ta jóg. Waaw, jataay bi daal jëriñ nañ ci bu baax, ndax Sëñ Tuubaa li ma doon wax ci téere docteur Khadim Sylla boobu, li ñuy wax as-sawra al ijtimaai sax da koo indi ci téereem boobu di ko ci leeral, mooy ca njaareem ja nam meloon, nga xam ne dafa jël ay sëñ Masamba, ay sëñ Cheikh Fatak ñu mel ñooñu, nga xam ne dafa jël ñi di leen defloo, ñii mu def leen wàllu menuisier, ñii mu di leen defloo wàllu lu jëm ci der, ñii mu di leen def loolu jëm ci wàllu weñ, ñeneen ñi nga xam ne xëy na ñoo baaxawoon def loolu mu jëlaat leen di leen binduloo ak di leen defal loolu jëm ci wàllu ay téere ak xam-xam. Mu nekk sawra ijtimaaiya boo xam ne kon Sëñ Tuubaa dafa yàgg a wane rek, yàgg bu mu wane yàgg a wane aw yoon ak a jàngale.
Waaw, ndax loolu lépp dafa la bëggoon wane rek ne inna akramakum indallaahi atqaakum. Waaw, sant yeeg métier yeeg lu mu mën a doon rek, li am solo mooy ragal Yàlla gi ak jaamu Yàlla gi ak wéetal Yàlla gi. Te loolu nag la doon jiima def ci nit ñi, di leen ci móol, di leen ci mooñ, di leen ko jàngal. Loola it Yàlla dogal na borom xam-xam yi, man damaa munta wax te sama xel kiiwut, waaye xam naa ne sëñ bi li mu wax, macha Allah. Maa ngi jéggalu nag ndax wax dafa xam. Sëñ Abdou Karim, ñu ngi koy sant baax, suñu xarit la, suñu lépp la, bokkoon na ci ñi ma bëggoon ci waaye sama xel, waaye macha Allah, jërëjëf, sant jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi Mbàkke, kàddu yi am na solo lool. Sa teewaay, macha Allah, melal na lépp. Ñu ngi sant bu baax a baax. Kon dañoo jox sëriñ Abdou Karim Fall nga xam ne moom ci Bousso bi la bokk, ndax lépp ci Bousso bi ñu jox ko kàddu, incha Allah. Bisimilah, sëriñ Abdou Karim.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Xam naa ne sëñ bi waxoon naa ko, man ndongo daara laa rek, ndongo ma fi indi, ab taalibe laa. Kilifa yu mag yi ak sama sëriñ yu baax yi bu ñu toogee, man dama ñëwoon teewle rek pour sàkku si xam-xam, ndax ci kër gi laa bokk. Damaa ñëw fekk samay maam di ànd ak ñoom, mu juddu fekk ko fi, ñu du ma sëñ Abdou Karim Bousso mu nekkoon sama sëriñ. Kon nag ñun fii rek lañu am, kër gi lañu am. Di nuyu bu baax sama sëriñ, di nuyu ñi fi nekk ñëpp. Waaw, man nag mënumaa wax ci conférence, beneen waxin bi laa gën a mën, waaye ñun ñëpp sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar, loolu moo am solo. Te jàngale yi ngeen fi jàngale yëpp pour war ñu yoon bu war a jaar la rek, te yoon yëpp nag yoonu dëgg la rek, ndax yoonu dëgg la islam bëgg, ci loolu la ñuy ñaan ñëpp nekk ci. Yàlla na Yàlla nangu suñu koor. Ñu leen sant di leen gërëm.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Abdou Karim Fall, barakàlla, moom du ci war a ñàkk, kàddu yi am na solo lool. Kon ci turu commission bi rek ñu delluwaat di sant sëñ Cheikhouna Bousso Thioub ci waxtaan bi, ñu ko delloo sant bu baax, ndax waxtaan bi am na solo lool. Di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala yokk xam-xam bi ba yéene ji mu am liggéeyal Sëriñ Touba mu am lu kawe njortam ci barke sëriñ. Kon mbokk yi ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci teew bi, rawatina ñu ngi sant ñi nga xamante ne ñoom lañ doon àndal waxtaane bi teewoon. Waaw, ñu ngi sant leen maître Sakho, daanaka mën nañoo wax ne ci koñ bi la dëkk moom tamit. Ñu ngi sant rafetlu ab teewaayam ak mbooleem ñi nga xamante ne bi ñoom la àndal. Di sant mbooleem ñi nga xamante ne ñoo ñu doon topp ci Alxadimiya TV, di leen sant. Di wax ne incha Allah àjjuma bii di ñëw fatawa la ñuy am, muy ay laaj ak ci tontu. Képp koo xamante ne bii rek am na laaj boo xamante ne bëgg nañu laajal ko, ki koy tontu mooy Serigne Mbacke Abdourahmane. Bu jokkoo ak ñun ci numéro yi rek, par WhatsApp wala par message wala mu woote, laajam dana extra jàll Serigne Mbacke, muy 77 348 01 07, 77 348 01 07 wala 78 019 60 77. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum.